Ak la ma tudd Pape Alé Niang. Moo tax dañu jóge ci anniversaire bi rek ñu arrêté leen ñoom ñaar. Waaw, boole ca Cheikh Bara Ndiaye. Waaw, mais fekk na yooyu yëpp occasion la pour seen borom liggéey, ndax lay ñëw moo gën di farata. Waaw, bu ko defee rek kon xamuñu stratégie sax. Waaw, ma ne ko xamuñu sax stratégie. Waaw, daan nga gis ay nit yu jóg te bokk ci Yewwi Askan Wi, waaw, ni dañuy seeti Sonko ca hôpital ba. Bu ko defee bu ñu ñëwee mu daanu daanu lu crise. Waaw, mel ni mënu la wax, parce que la ko intéressé wax na ko man ba noppi. Bu ko defee médecin yi ni leen ah dafa nekk dans le coma, fokk ngeen may ko. Ñu daal di jógaat dem, fekk moo ci bëgg loolu. Waaw, bu ko defee kon nag yooyu yëpp ci lu ñuy nettali rek lay mujj. Man maa leen ko wax. Waaw, ni jéem nañu tenter ba tey pour éliminer ko définitivement. Xam naa loolu, xam naa lu ci nekk. Waaw, te yaaya ngi nii seede la ci man, Cheikh a ngi nii seede la ci man, Lëye ngi nii seede la ci man, Cheikh Jaxate ngi nii seede la ci man. Waaw, ci mbaaxu Yàlla, ci mbaaxu Yàlla, incha Allah. Waaw, ba daan na ko nag, ah mu ngi naaj cour bi sax sorewul, mais daara ji du jeex. Mais fii ñu toll nii lii la réew mi laaj. Waaw, nit ñépp ngi jongoro, li ñu gis def leen déranger te ñemewu ñoo tudd ndax ay kilifa ñoo tax. Te ma xam ni boo ko bàyyee noonu ñoom itam ñu continuer noonu, yaakaar bu tas boobu loolu baaxul. Waaw, moo tax nag ma jël sama responsabilité, parce que damay wax ni sunu boroom du xuloo, sunu boroom du xuloo, day faj. Ndax day fekk lu mu ko wóor ni keneen mënu koo faj, moom rek moo ko mën a faj, mu faj ko, et puis c'est tout. Mais du xuloo. Waaw, xëy na nag ku ne mën nga ñoo dëkkal fu ne. Maa ngi gis sax ñuy bind, xam naa bu Mansour Diop jógee en tant que journaliste nekk ci Leral TV mu wax leen ko, ndax dañu bind ci seen annonce ci suba ni man damay chercher électorat bu Sonko. Lu ma koy doyee? Man sama électorat benn tolluwul ni moom di. Kon lu may demeti pour wuti électorat bu Sonko manul nekk. Moom bu ma soxlawul man duma ko soxla, te moom xam na loolu. Waaw, loo taxoon bi mbokk mi ñëwee ni ma Sonko moo yónnee, nee na nga may ko ay carte pour gàmmu gi. Ma xam ne xam na ni foofu la intérêt nekk. Ma boole Cheikh ak Oustaz Cheikh Sarr ne ko na leen wutal ay carte te wutal leen ay laissez-passer. Waaw, mu yónnee délégation bi, muy yónnee ñu ñëw fii te bokkul ak délégation bi ñëw ci Yewwi Askan Wi. Waaw, ndax nit ñi Cheikh Begg bi seede la ci, waxtaan na ci ak moom, fekk boobu ñuy waxtaanee affaire candidature yi. Mais defe nga ni réew mu toll nii présidentiel ñun la 60 candidats ñooy xëccoo yëf yi, loolu fu mu jëm? Te waa ànd bokk yaakaar genn wàll ga yépp ñii seet si nañ ma, ñii yónnee nañu ma ndaw, man la ñuy déglu ni fu ma jëm yóbbaale leen. Waaw, moo tax rek Ku yóbbu teey, lii marché mu ngi marché, xamuloo. Waaw, bu ko defee rekk, bu la Yàlla defee nga jeexal, danga koy nangu. Tudd naa fi fii ñeent, ku ci paase ñeent, gëwma nga dem fu sore. Senghor fi jiitu woon, Abdou Diouf moo ca topp, Ablaye Wade topp ci, Macky Sall moo clôturé. Même régime bi du jaadu pour mu continuer ti. Li ma wax xam naa ko, dafa tolloog Sénégalais yi nag ñu ngi noonu. Waaw, mais man li ma leen di wax xam naa ko. Waaw, ngeen baal ma nag baat yi léeg-léeg dama cay toll. Waaw, laaj ko capitaine mi Cheikh yu ma ngi toog, ma ni capitaine sa turandoo moo ñaf Senghor. Ma ni ko man mii di sa mbokku daay daara maa ñaf Abdou Diouf. Ma ni ko Ablaye Wade nag parenthèse rek la, moo tax jarul woon yenn yi. Ma ni ko waaye kii fi mujj nag, ma ni ko sa cër la, jëlal say disposition. Moo tax mu wax leen lim leen wax démb, ni waxal li nga bëgg rek, wax na dëgg. Waaw, kon nag dina wax ak yéen. Waaw, man dinaa wax ak ñi ma war a waxal. Man naa prononcé ci candidature bi, mais jarul yàkkamti. Dafa am liggéey bu ñu bëgg a yeggale tuuti rek, ndax ku ñu xam foo jëm doo fa yegg, du dëgg. Mu mel ni kon nag sunu gan ñi daf ci am ñoo xam ne léegi ñu dellu ci seen liggéey.